Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen di gërëm, di leen di jox seen wàccuwaay, di waxtaan ak yéen aussi ci jafe-jafe yi nga xam ne nii ñu ngi ci àdduna bi, lu jëm ci feebaru coronavirus bi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi yëpp. Maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal seen njaboot, seen am di jàmm, seen réew, ko fépp fu ngeen mënta nekk. Yal na leen ci Yàlla musal te génneel fi raf yi feebaru corona bi mu jóge fi. Kon maa ngi leen di sant, ginnaaw ba ma leen sante di leen gërëm aussi, di bëgg ñëw tey pour waxtaan ak yow li jëm ci kàddu Yàlla gi ci téere bi ñuy wax Yowaana 3 ay 5. Kon foofu du nun ci ku soo leen amee kàddu Yàlla gi, mën ngeen ko ibbi, ñu jàng ci lu jëm ci benn nit bu mag bu maggoon bu tomboon ak jamonoom, mu ngi tudd Nikodem. Nikodem sëriñ bu mag la woon, ku xamoon sariya, ku doon atte, di doon jàngale, di doon waaraate, te lépp mbooleem lu ñuy atte ci moom lañ doon ko daan indi, mu daan atte. Kon yawut la ci ndey ak ci baay. Kon dafa tombe woon aussi ak jamonoy Yeesu Christ. Ci benn bés moom Nikodem mu xelaat bëgg dem seeti Yeesu, mais moom ci jamono yooyu dafa nekkoon ku mag, ku siiw, ku ñëpp bëri woon ay taalibe. Kon amoon na jafe-jafe pour dem bëccëg, nit ñi di ko gis, mu dem ci Yeesu comme mel ni day dem di seeti xam-xam wala di sakku. Mais dafa nëbbu woon, mu toog ba digg guddi, xaaju guddi, mu raam ndànk dem Yeesu, fekke ko ci béréb bi mu nekk. Mu ne ko: "Salaamaaleykum sëriñ bi, xam naa ne ku am mayu Yàlla nga, ku ànd ak Yàlla nga. Su fekkoon ne amoon mayu Yàlla, àndoog Yàlla, kéemaan yi ngay def ak doole yi ngay def ak wax li ngay jàngale du demee comme nii. Moo taxoon tey ma ñëwoon seet si la, déglu si la, waxtaan si ak yow." Ci noonu yow mi may déglu it dina la jaaxal lool, lan moo tax Nikodem xaar bu guddi di nëbbatu di dem ci Yeesu di ko laaj. Mais li tax, xam ngeen yahud yi ak sadducéens yi, ñoom ñëpp dañu nekkoon ñu bañoon Yeesu, mais ñoom ñëpp aussi dañu amoon ngëm-ngëm bu mag ci Nikodem, parce que Nikodem bi mu juddoo bu nekk xele dafa doon jàngale, di jàng, di waaraate lépp lu jëm ci sariya. Nikodem boobu gis na, dégg na ay kéemaan yu bari yi nga xam ne Yeesu def na ko. Moo waral mu xëy bés nëbbatu ba nit ñi gis ko ne que nit ñi Nikodem dem nga di dem ci Yeesu, xanaa taalibu Yeesu la. Moo waraloon mu nëbbatu. Bi mu ñëwee ba ak ci Yeesu, mu samp laaj, mu ne ko: "Sëñ bi, ci dëgg dëgg dëgg, ku gis kéemaan yi ngay def ak li ngay jàngale xam ne ne nitu Yàlla nga. Mais dama lay laaj, nan la nit mën a amee wala gisee nguuru Yàlla?" Yeesu tontu ko ne ko: nit pour mu gis nguuru Yàlla day soxla mu judduwaat. Nikodem, laaj boobu ko Yeesu tontu da ko jaaxal. Mu ne ma: "Sëñ bi, nan la nit mën a judduwaatee te dem ba nekk màgget bu doy ni man, mën a delluwaatee ci ni biiru yaayam judduwaat beneen yoon?" Yow moo may déglu, même bu doon yow aussi dina la jaaxal tontu boobu Borom bi Yeesu tontu Nikodem, ne ko bu nit judduwaatee wul beneen yoon dootul mën a am gis nguuru Yàlla. Kon Nikodem jaaxal na ko ci ni ko Yeesu tonto, ne ko: ci dëgg dëgg maa ngi lay wax ne boo judduwaatul beneen yoon doo gis nguuru Yàlla. Nikodem depuis mu nekk xale, lépp lu nekkoon ci téere yi, ci série yi, ci lépp xam na ko, mais Musul dajeek nit mu jox ko laaj bu mu mënul tontu. Mais tey de Nikodem jaaxle na. Nikodem xamut lu muy tontu Yeesu. Su dul màgget mu day ni man, nan laa mën a delluwaatee ci sama biiru néegu biiru yaay, ma judduwaat beneen yoon pour mu mën a gis nguuru Yàlla? Kon Nikodem foofu, muy yow, muy man, ki yow mi may déglu it, su doon yow it dina la jaaxal. Mais Yeesu ne ko bu nit judduwut ci xel mu sell ak ndox, mënul gis nguur Yàlla. Yeesu li muy jàngale foofu, li muy jàngal Nikodem, loolu lay jàngale yow mi may déglu it. Mu loolu mooy xabaar bu baax bi. Yeesu bëgg na xamal Nikodem, bëgg na xamal yow mi may déglu ne bàkkaarkat nga. Bëgg na xamal ne aussi képp kuy bàkkaarkat mënul dugg aljanna. Képp kuy bàkkaarkat, bàkkaar tilim la, lëndëm la, Yàlla leer la, kon mënuta dugg ci Yàlla. Kon loolu la Yeesu bëgg xamal Nikodem, bëgg xamal ni Nikodem, yow mii bàkkaarkat nga, yow mii mooy nga Yàlla, kon yow mii dafa waral nga soppeeku, judduwaat beneen yoon. Mais Nikodem xamul. Mais yow mi may déglu it, est-ce que xam nga ne bàkkaarkat nga? Est-ce que xam nga ne bàkkaar kat mënul dugg aljanna sa àndul ak may mbaalu Yàlla? Kon Nikodem loolu mu la ko Yeesu tontu, mais xamul tontu bi lan la. Yow mi may déglu it, dañuy bëgg nga xam ne Yàlla dafa bëgg nga xam ne bàkkaarkat nga, li nga doon na ci si Aadama ak Awa. Même bi ngay juddu, bi nga nekk ci sa biir yaay, doon nga bàkkaarkat. Kon képp ku juddu ci Aadama ak Awa mooy que ne da nga doon na bàkkaar. Donc li ñuy wax rek, garab reen yi duñu neex, doom yi weex, wala garab reen yi naqadi, doom yi neex. Kon garab gi bu neexee rek, reen yi neexee rek, doom yi dañuy neex. Kon noonu comme it noonu la rek, bi ñu jógee ci Adama ak Awa, lépp lu jógee la meññee ci moom rek, loolu lay jur. Kon nun ay bàkkaarkat lañ ci kanamu Yàlla, parce que dañ ko doon ci suñu maam Adama ak Awa. Yeesu nag dafa ñëw dee ci banta bi, tuur deretam ci banta bi pour sa mbaalu bakkaar. Nekkul ne la ngay saraxe, la ngay maye la, la ngay jënd la, la ngay ñaan la, la xar ba ngay rey la, sarax ba ngay def la, mais il faut nga tuub say bakkaar, gëm ne yow mii de bakkaarkat nga, te Yeesu dafa ñëw dee pour sa mbaalu bakkaar. Loolu moo waral Yeesu ne Nikodem, bu fekkente ne soppiwoo dundin, amoo ngëm-ngëm, gëmoo ne bakkaarkat nga, te képp bakkaarkat dafa mérite dee, kon da nga war a changer ngëm-ngëm, nga xam ne yow ngëm-ngëm nga gëm ne bakkaarkat nga, te amul kenn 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 ku la mën a baal sa bakkaar su fekkente ne ngëm nga ne Yeesu moom mi ñëw ci àdduna, moom mi nga xam ne xel mu sell la, ñëw soppeeku, ñëw ci melukaan ñu jaare ko ci Mariama, nekk nit, ñu daaj ko ci bant bi, mu dee pour sa mbaalu bakkaar. Loolu nag boo ko soppee, nga changé waat sa dund, nga dundaat beneen dund bu bees. Loolu la Yeesu bëggoon a jàngal Nikodem. Foofu la Yeesu bëggoon a xamal ne da nga war a soppi sa dund, nga war a soppi sa ngëm-ngëm, nga xam ne yow di bàkkaarkat nga, te bàkkaarkat bu nekk dafa war a dee. Nga gëm ne aussi Yeesu moom moo dee ci bant bi pour sa mbaalu bàkkaar. Kon bu tuub amul, mbaalu bàkkaar amul. Bu tuub amul, mbaalu bàkkaar amul. Kon amul benn yoon fu nit mën a jaar bu dul ci Borom bi Yeesu, ci ngëm-ngëmam, xam ne amul benn lu mu mën a def, du ray xar, du saraxe, du aji màkk, du lépp lu mu mën teg a def, du jëndal ay taalibe, du topp sëriñ, du def lu nekk. Kon lépp loo mën a def, dégg nga de, amul foo mën a yaakaar ci dul ci xel mu sell la. Xel moomu muy ji nga xam ne jógee ci Yàlla Borom bi, jaare ko ci Mariama, mu judd doom, mu ne ko tuddil ko Emmanuel. Dégg nga de, Yàlla ganesi nañu. Yeesu boobu Moom mii dee ci bant bi, te bi mu dee ne lépp sotti na, lépp jeex na. Kon ci ñetteelu fan bi mu dundaat, yéeg na, mi ngi ci kaw asamaan. Kon yow mi may déglu aussi, nga xamal ne amul fenn fu nit mën a amee mbaalu bàkkaaram su duut ci ngëm-ngëm. Tuub say bàkkaar, xam ne ci xel la yow mii bàkkaarkat nga, yow mii soxla nga ki la musal, yow mii soxla nga mucc say bàkkaar, soxla nga sa mbaalu bàkkaar, yow mii mënoo saraxe, mënoo def lenn ba mën ci génn su dëkk nga gëm borom bi Yeesu, tuub say bàkkaar, soppee ko, ñaan ci borom bi. Yow mi may déglu, moom kese, moom kese, moom kese moo la mën a baal say bàkkaar. Kon nag tontu baa ngi noonu. Loolu mooy tontu bi Yeesu tontu Nikodem, mooy que ne kenn mënul dem ci baay bi te jaarul ci man. Man maay yoon wi, maay dëgg gi, te kenn mënul jaar ci dem ci baay bi te jaarul ci man. Kon kenn, il fallait que nga judduwaat, nga changé waat, nga jaare ko ci man, nga gëm ne Yeesu mii de moo dee pour sa mbaalu bàkkaar. Kon mën nga am ci saasi xam ne am nga certitude que ne am nga sa mbaalu bàkkaar, te boo dee nga tabbi aljanna. Kon loolu mooy xabaar bu baax bi, loolu mooy juddu bu bees bi, loolu mooy tuub say bàkkaar, am ne amul xamul sa bopp ne bàkkaar kenn nga, te Yeesu mooy yoon wi, mooy dëgg gi, mooy dund gi, te kenn mënul dem ci baay bi te jaarul ci moom. Kon yow mi may déglu, yow sama xarit, yow sama am di jàmm, ak jafe-jafe ak loo mënta nga am, xamal ne bàkkaar ki nga, te bàkkaar kat soxla na musal kat, te Yeesu kat dafa dee pour yow, pour sa mbaalu bàkkaar. Du ke am bu amul chinois, amul américain, amul européen, amul africain, amul malien, amul mauritanien, amul gambien, amul kenn. Képp ku nga xam ne gëm nga ko ci léegi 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 léegi, nga invité ko, woo ko ci sa borom bi, xam ne Yeesu, maa ngi ibbi sa xol, maa ngi lay ñaan, gëm naa ne yaa ngi dee pour sa mbaalu bàkkaar. Borom bi ne judduwaat nga judduwaat bu bees, kon nekkaan nga, bokkaan nga ci xeetoom, kon am nga dund ko dul jeex. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen jërëjëfal, ba beneen yoon.